Léegi léegi nag dañuy daw ca 94.0 la RFM, fekk fa Babacar Fall, Georges Déthié Diop ak seen gan.
Féeteetuñ wax, jëf lañ féete. Te ñoom ñoo war a soxla dëkk bu dal, dëkk bu stable, dëkk boo xam ne bi nit ñi dañ ko ñeme. Waaye ñoom ba tey opposition la ñuy def, même bu ñu nekkee ci pouvoir bi, lañ daan def ci opposition bi rek lañ foog ne moo baax. Nee na gatsa gatsa lañ jëlee pouvoir bi, gatsa gatsa lañ gouverner. Sénégalais yi leen lañ ciy gagné, duñ ci am dara. Loolu moo waral ba ñu toogee ba léegi faste wuñ xànc ak morom ja, comme ni ma koy waxee, ndaxte ci ay affaires yi fayantoo lañ nekk, ci affaire yi revanche lañ nekk, ci affaire yi violence lañ nekk, te loolu du place ku jiite nguur.
Ku saaga Sonko saaga leen ko, ku saaga diw saaga leen ko. Est-ce que loolu amul leneen peut-être lu muy nëbb, ndax am na feneen fi ñu leen di xaar fu dul foofa?
Waaw, day nëbbu comme li ma daan wax rek ci nguur gi, day nëbbu seen ak tële, seen ak ñàkk a mën liggéey, seen ak ñàkk a yor xam-xam bu ñu yoree réew. Comme waaye waxee rek, ay stagiaire lañ, dañuy jàng, te Sénégalais yi amuñu temps di xaar kuy jàng, dañoo am ay jafe-jafe. Wax ji lañ war a bàyyi te liggéey, génn ay résultats. Donc loolu li muy wane rek mooy seen incompétence, seen ñàkk a mën liggéey, loolu lay wane.
Et pourtant ab ministre n'est pas ministre que lundi ba vendredi.
Non, ministre moom boo ko nekkee rek nekk nga ko. Mi ngi mel ni président de la République, mënoo nekk président samedi, lundi ba vendredi, samedi ba dimanche nga bàyyi Sénégalais yi seen bopp. Ministre moom, tu es ministre tous les jours de la semaine. Te ministre boo ko nekkee da ngay wane ne kilifa nga goo xam ne gi yaa ŋànk soxlay Sénégalais yi, war koo lijjanti. Waroo jiital sax intérêt politique ci say activité, di bàyyi li nga xam ne nii mooy activité gouvernementale, maanaam liy liggéeyal askan wi pour jox leen ay résultats. Sénégal dañoo toll foo xam ne fii dañoo soxla ay résultats. Ay wax dafa doy sëkk. Wax nañ ba jot ci nguur gi, seen projet li mu war a indi mooy faj soxlay Sénégalais yi, te loolu defuñ ci dara. Foo làmb ci Sénégal mi ngi metti. Nawet baa ngi ñëw, gis nga Tamba ñu ngi commencé def inondation. Au lieu ñu jublu ci yooyu, ñu naan ko ku la saaga nga saaga ko, kee naan suñu mandat bi yëpp dañ koo war a def mandat judiciaire, di fayontoog ñi ñu defoon comme Waly Diouf Bodian. Maanaam man dama sax jaaxle, te loolu li muy indi mooy da ngay comprendre ni Ousmane Sonko koy waxee, ñu tax mu di ko waxee, ndax ñi ko wër sax moo leen tane. Te njiit dañ ko war a coacher, comme li ñuy wax, dañ ko war di joxoñ ci yoon, di ko xelal xel mu rafet mu yorem réew. Waaye bu dee yow ña nga àndal ñëpp yaa leen tane, ñoom ñëpp bu ñu waxee ngay bëgg a daw dugg ci ron lal, kon résultat bi rek la mën a am. Vraiment jaaxle nañ ci ñoom, Sénégalais yi jaaxle nañ, te xaaruñu leen woon fii.
Est-ce que nekkul ni li Sonko waxoon, opposition amu fi, ñoom ñooy dérouler, ñoom rek a fi ne?
Maanaam gis nga, Pastef mooy opposition. Pastef vaar yi, maanaam li ñu fi waxoon ne dañ koy def mooy seen opposition. Li ñu bëgg nag mënuñ koo am, ndax dañoo bëgg opposition boo xam ne bii day saaga ni ñoom, di xaste ni ñoom. Ñun xamuñu saaga, xamuñu xaste, ay nit yu yiw lañ, dañ ñoo yar, ñu am yar. Donc dañ leen def li ñuy wax opposition républicaine. Opposition républicaine nag wut ne dañoo ragal. Babacar, ku xam sama classe gi nga xam ne depuis mouvement étudiant ba léegi ñu ngi xeex ci terrain bi, nga xam nga ne ragaluñu.
Ba ca LD.
Ba ca LD, ah, ñun ñoo fi indi alternance 2000, man maa fi théoriser alternance ou la mort, et cetera. Ku ñu ragaluñu politique, ragaluñ ci dara, parce que ku dem ci politique rek waroo ragal kaso, waroo ragal dee, parce que am. Waaye nag dañ ñoo yar, mësoo ñoo dégg ñu wax lu yaradiku, wax wala wax joo xam ne amul teggin. Donc loolu mooy suñu différence ak ñoom. Ñun opposition bi ñuy def, opposition bu sell lay nekk, boo xam ne bi ñu ngi koy def ci terrain bi ak ci idées yi, waaye du ñu defanteeg ñoom ay saaga, ay saagante. Ñun loolu nekkuñ ci.
Mais est-ce que kaddu yi ñu mujjee dégg nii warowul ak li nga xamante ne moom mooy kaddu yi président Diomaye bi muy dalal ñi nga xamante ne ñoo jiite woon dialogue bi, ñu koy jébal li nga xamante ne moo di rapport final bi?
Waaw, xam nga Ñun bu ñu déggee président Diomaye sax, suñ xel xaw na dal tuuti.
Parce que dégg nañ ko muy naan ay jamono kër yi sax ñoo demoon ba jaxasoo, juboo amatu fekk lu ni mel, te loolu yëpp bokk na ci li nga xamante ne war na cee liggéey.
Wax nga dëgg, Georges Déthié, kër yi jaxasoo nañ, sëy yi tas nañ, ay mag ak rakk waroon nañ, ay ndey ak doom ak baay ak doom waroon nañ, te moom dafa mel comprendre na lan mooy rôle du président de la République. Dafa mel ni léegi nangu naa jël responsabilité. Ñun loolu dañ koy rafetlu hein, parce que ñun suñ coalition ñoo ngi tudd Fagaru, les sentinelles de la République. Ñun République moo ñu intéressé, ay doomu aadama rek intéressé wuñu. Donc posture bi nga xam ne bi actuellement moom le président de la République li jël, même bu ñu nekkee opposant, dañ koy rafetlu, parce que loolu la ñuy xaar ci moom. Dañ ne président de la République mooy père de la nation, dañ ne mooy la clé de voûte des institutions. Donc kooku tey dafa war a yor posture boo xam ne bii du faral parti wala féeteeg nit, dafa war a nekk koo xam ne kii dafa war a taxawal Sénégalais yi. Te Sénégalais yi ñi ko woteel 54 % ak ñi ko wotelut muy 46 % yi, ñoom ñëpp mooy seen président de la République. Donc ñëpp la war a yilif, ñëpp la war a toppatoo, ñëpp la war a faj seen soxla.
Abdou Karim Fall, damay ragal ni ngeen tombé ci piège bi xëy na, parce que xëy na li Birame Souleye def diversion la, li ñu def xëy na ñoo ko tey pour nit ñi noote ngoote. Tey boo gisee presse bi Birame Souleye lañ xëyee, c'est pas le principal.
Du tout.
Li ma bëggoon mooy ñu wax ci koom-koom, économie. Standard and Poor's baissewaat na notu Sénégal. Loola fu mu ñu jëmee ci koom-koomu réew mi fi ñu toll nii? Naam, gis nañ ci ëllëg sa ñu lebaat xaalis 300 nangam milliards dugal ko ci gafak réew mi. Bor bi Pastef di leb jamono ji ci turu Sénégal, noo ko gisee?
Maanaam ñi ngi dugal dëkk bi, réew mi ci ndëgg sërëx, parce que ñoom dañoo fi ñëw ne ab Macky Sall lim leb dafa bëri, mais ñoom actuellement ñi ngi leb près de 300 milliards par mois. Weer wi ñu nekk nii ñi ngi wut 300 milliards ak 60 ci ay milliards. Loolu boo calculer moyenne bi ñu li ñuy leb, su ñu demee ba fii année bi jeex, danañ leb 4 milliards, 4000 milliards. Léegi 4000 milliards bu ñu ko lebee, bu ñu fi defee 5 at mu nekk 20 000 milliards. 20 000 milliards yooyu day ëpp li fi Macky Sall leboon. Mais li ci gën a am solo mooy fayuñu.
Li ñuy lay mooy fi ñu fekk réew mi toll moo tax ñu koy leb.
Non, xam nga loolu man gëmuma ko. C'est-à-dire que loolu seen ak tële rek la. Li ñu andil problème yi ñu am yi yëpp mooy suñu problème ak FMI, parce que Babacar, loolu bu ñu ko fàtte, ñëw nañ fi daan ne chiffres yi ñu joxe baaxut. FMI ne leen ñi ngi xaar chiffres yu baax yi. Donc da ngay xool ñoom bañ toogee at ak genn wàll ba léegi, FMI deful benn investissement prêt Sénégal wala don, te yooyu mu doon jox Sénégal moo gën a baax ndax mooy gën a yàgg ci état. Mais ñoom dañuy leb pour 3 ans, pour 4 ans, pour 5 ans, pour 6 ans, ci ay taux d'intérêt yoo xam ne day toll ci 7 % wala lu mu ëpp ko. Donc loolu yëpp bu ñu koy def tamit, gisuñu lenn luñ ci liggéey. Maanaam loolu yëpp fay peut-être une partie de la dette ak fonctionnement état. Te dañuy xool na ñoom seen fonctionnement état day yokk, maanaam recrutement yi yokk nañ ko, ñoom li ñuy finance dépense yokk nañ ko, te defuñ benn benn yaxanal te ñi ñuy yore réew mi. Agence yi ñu waxoon dañ koy regroupé at léegi mu def nañ 16 weer defuñu dara. Te wax dëgg yàlla am loolu Sénégal attanu ko. Dette intérieure bi aussi mi ngi bëgg a rey entreprise yi. Xam nga BTP bi tey rey nañ ko, te loolu c'est important dans l'économie. Ay entreprises yoo xam ne yi dañ doon fay seen salaire le 25, tey dañuy dem ba le 15 duñ mën a fay salaire. Ñenn ñi taxaw nañ.
BTP bi de doy na war.
BTP bi maanaam li ci nekk mu ne su ko sax wax, mu ne su ko sax wax. Entreprise BTP boo ko comprendre, Babacar, ñi ci jokk dañoo bëri, ba ca maire bay jaay caaf ca chantier ba, ka fay jaay ndikki, ka fay jaay añ, transporteur yi leen di louer ay camion. Demal tey nga bëgg suuf Dakar, da ngay am problème pour am suuf, te day gën a cher ndax carrière yëpp tëj nañ ko.
Camion suuf 150 000 ak lu tegal.
Waaw, xam nga lu ndi mooy BTP bi taxaw. Boo demee ci carrière yi nekk ay jag ak yooyu, carrière taxaw nañ, ñenn ñi dàq nañ seen liggéeykat yi. Ñi nga xam ne ñi dañoo loué woon ay engins, loolu rek mooy seen liggéey, loué ay engins, jënd ay engins di ko loué BTP bi, lépp ko ci banque yi, ñooñu taxaw nañ. Ñi loué woon ay camion, jënd ko ay camion di ko loué, ñooñu ñëpp taxaw nañ. Maanaam chaîne bi dafa gudd. Léegi Sénégal ngay gis ingénieur en génie civil bu nekk en chômage, toog këram 4 mois, 5 mois, 6 mois, du am lu muy liggéey, di taxawaalu, amul lenn lu mu def. Waxatuma la ak technicien supérieur yi, laborantin yi nga xam ne ñoom chantier dong lañ xam, xamuñ leneen. Léegi chantier yi taxaw na, Benn waaye sax nee na ma dañu demoon seeti kenn ci kilifa, mu ne leen dem leen wuti ay chantier ci sous région bi. Xam nga loolu dafa doy waar. Te li ma fi may wax ak yow nii, 2025 bi amul benn chantier bu ñuy taxawal Sénégal buy commencé, amul. Maanaam li fi Macky Sall bàyyi woon ñu war koo àggale sax, amuñu moyen pour àggale ko. Maanaam presque chantier bu ne, chantier yu mag yëpp dañ koo xaaj ñetti xaaj, ne lii lañ mën a joxe ci at mii. Donc crise profondeur boo xam ne bii ña ci doon liggéey ñii seen.
Lu ñu xaaj budget yi ñu consacré woon yooyu chantier wala?
Waaw, mais xam nga budget Ageroute du loolu nëbbatuwut, ñëpp xam nañ ne dañ koo wàññi. Budget Ageroute daan na toll ci presque 600 milliards et su ma jumut année bi, d'après information yi ma jot, 200 milliards lañ am. Donc dañ koo xaaj ñetti xaaj, te loolu day am jeexital ci économie Sénégal, ndax BTP bi moo doon tirer économie, parce que ñi ci jokk dañu bëri. Xoolal ñiy jaay ciment. Ñiy jaay ciment chute de presque 30 pour cent.
Bor bi, waxi Ousmane Sonko yi tax na ba lu ci mel ni Chine ma doon tabax yoon wi nga xam ni moo dox diggante Mbour ak Fatick di autoroute ba, ñu dakkal ko.
Waaw, xam nga loolu ñàkk xaalis la, problème d'argent la. Je pense su ma juumu CRBC, c'est une entreprise chinoise. Entreprise chinoise yi bëri nañ fi. Am na ñoo xam ne ñii seen chantier taxaw na 6 weer, am na ñoo xam ne ñi seen entreprise sénégalaise taxaw nañ 4 weer, 6 weer. Non, xam nga ñoom problème mu xaalis la. C'est-à-dire entreprise da nga koy fay mu liggéey, fayuloo ko du mën a liggéey. Bu la entreprise liggéeyalee décompte un mois mu jox la 1 milliard 500, beneen mois mu jox la 1 milliard 500, mu def ko 4 mois, yow mënuloo ko fay, moom du amati moyen pour continuer. Loolu moo waral projet yu bëri taxaw. Du ay problème ñoo am ca projet ba, du ay problème mu négociation, c'est pas dans tous les projets. Dafa am projet yoo xam ne yi problème mu dette intérieure u Sénégal bi, maanaam li Sénégal entreprise, état Sénégal yoreel entreprise yi te fayu leen, moo leen gàllankoor ba mënatuñoo continuer liggéey bi. Loolu moo waral BTP bi gën a nekk en crise. Xam nga temps yële waxoon nañ dañ jël sax 500 milliards jox ko entreprise BTP yi, xaw ma nag foofu fu mu mujjee. Donc loolu mooy jafe-jafe bi ba tax entreprise BTP yi ñoom ñëpp dañoo nekk ci ay difficultés.
Mais au moins war nañoo rafetlu yenn yi nga xamante xëy na wax nañ ko fan yi, renégociation yenn contrat yi nga xamante ne joyante nañ ko bu am ba mu am njeexital ci réew mi.
Comme ban?
Par exemple.
Waaw, xam nga yooyu mooy erreur. Xam nga doo ñëw fekk benn contrat bu taxaw, parce que quand même y a des normes, y a des règles, y a des lois, même sur le plan international, pour protéger entreprise yi. Mënuloo ñëw fekk benn entreprise mu liggéey, nga arrêté contrat bi te teguloo ko fenn, ba noppi nag di commencer négocier. Loolu la ñu waroon a njëkkee. Ba ñu xamee ne léegi bañ ko defee, Arabie Saoudite téye na boppam, ñu xam ne lii problème la, moo tax ñu dem négocier ak ñoom.
Mais finalité bi moom mooy li ñu am nii.
Mais li ñu am, maa ngi koy rafetlu. Parce que man li ma fa gis ci résultat mooy li ñuy jaayee ndox mi ñu wàññi ko. Loolu rek laa fa gis comme résultat, parce que aussi awma ñoom vraiment le contrat qu'ils ont signé.
Lu am solo la nag, lu am solo la.
Am na solo kay, déggoo ma ne la loolu rek laa ci gis loo xam ne nii am na solo. Mais loolu jarutoon arrêté, dañ ko waroon a négocier ba am blocage soo koy arrêté. Kenn du arrêté chantier comme ça, ñëw rek xëy na yéen ñëpp taxaw leen. Da nga xamuloo ñaata sénégalais, ñaati borom kër nga bàyyi seen kër, amatuñ sax luñ suturloo. Ñun ñu ne ci entreprise yi, petite entreprise yi, on a tous des problèmes, parce que mag yi sax bu ñu lay yoree xaalis duñ la fay. Sénégalais yi ñuy fayal seen doom ñu jàng, mënatuñoo fayal seen doom ñu jàng. Ah, xam nga man yor naa as école, waaye da ngay xool 35 % yi fayuñu. Dama ne woon benn jour sax personnel bi woo leen parents yi, boo woowee parents yi, man dama doon liggéey, dàq nañ ma fa may liggéeyee, ah man amatuma lu ma fayee. Donc loolu crise bi ni mu profonde ci Sénégal, yaakaar naa ne kenn mënu koo natt, te lii pour redresser ko du yomb. Donc je pense que loolu yëpp seen ak cuune la, seen ak ñàkk mën a liggéey, ak yaakaar ne aussi lépp la ñu war a wax. Gis nga am réew du lépp la ñuy wax ci biti. C'est pas un problème de transparence. Transparence, xam nga fan lañ la ko xaare? Mooy alal ji nga yor ko ci yoon, yaxanal ko, dugal ko fu mu war a dugg. Waaye nag lay sa biir néeg da nga koo war a téye, lijjanti ko ci sa biir néeg. Non, loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Te entreprise Sénégal ak état yëpp a koy def. Ah, tous les états du monde le font. Dañuy lijjanti seen mbir ci seen biir néeg, luñ ko génn tasaare ko ci biti. Donc loolu mooy erreur bi gën a mag bi Pastef def. Te loolu yëpp, comme ni ma ko waxee, day wane seen ak yëkkatiku pour nekk homme d'état. Boo nekkee homme d'état, da ngay jiital Sénégal, bañ a jiital say intérêt. Te ñoom dafa mel ni tey jii intérêt Pastef rek lañ xool, xoolatuñu intérêt Sénégal. Boo leen déggee ni ñuy waxee sax, état Pastef di nommé waa Pastef, mais waa Pastef mënuñoo jël li fi nekk ci Sénégal yëpp, amuñu cadre yooyu sax. Ce qui fait que dañuy gis koo xam ne kii master rek la am, master liggéey, ñu jox ko direction. Waa ji bu ñëwee day jàng, xamut fu muy commencer. Yaakaar non, on a ces problèmes là. Dëgg rek moo neex, dëgg moo neex Yàlla. On a ces problèmes là. C'est il faut que nga am carte Pastef pour ñu nommer la. Te loolu amul benn nguur bu ko mas a def ci Sénégal.
On a toujours jël, dañoo yàgg jël ñoo xam ne ñi.
Mais ça peut se comprendre aussi, boo gañee nga impliqué ñi nga xam ne ñoom nga àndal.
Totalement d'accord, nga impliqué leen ak nga jël lépp bokkul. Ñoom seen philosophie aujourd'hui mooy ñu jël lépp, keneen war te am dara.
Ah, ci yéen bi yéen bi ngeen nekkee ci donkaas gi, am na ñi nga xam ne ñuy doon théoriser gagner ensemble, gouverner ensemble ah.
Man ban donkaasi laa ne woon?
Ah, yéen mos leen dugg ci nguur gi.
Oui, man waa jamonoy LD, mais ça se passait pas comme ça. Mësuñu dégg, mësuñu wax ah que ku bokk ci ñun duñ la fal. Suñuy bu ñu daan teg gouvernement.
Maanaam parti état bi daal.
Bu même gouvernement bi ko daan teg, da daan am beaucoup d'indépendants. Direction générale dina am ay indépendants. Mënoo ñëw ci état ne da ngay jël lépp, parce que yow soo ko yow 54 % nga am, nga jël lépp, 46 % yi fu ñu jëm? Sénégalais yooyu ñu la woteel yoruñu sa carte, te 54 % yooyu la woteel.
En fait, 46 % yooyu, c'est juste ñi nekk ci fichier électoral bi. Y en a d'autres yi nga xamante ne nekkuñ ci fichier électoral, on est environ 18 millions.
Je suis totalement d'accord avec toi, mais même 54 54 % yi leen woteel, ñëpp bokkuñ Pastef, parce que ñëpp xam nañ ne parti politique du sa militant yi ñoo lay fal, électeurs yi ñoo lay fal, te li ëpp ci Sénégal yi ni ci benn parti politique. La preuve, bi ñuy dàq sax, dàq nañ ñoo xam ne ñoom la ñu woteel, après lañ ci rendre compte. Donc je pense que problème de fond bi ñu am, c'est un problème de gouvernance. C'est pourquoi président de la bu war a jël ay responsabilités am, wane ne c'est le vrai père de la nation et c'est le président de tous les Sénégalais, parce que ñoom.
Est-ce que yéen jéemu leen di leen di jaxase sax, boo leen di woo président la jël responsabilité am, féetale Sonko feneen?
Mais parce que moom aussi mooy président de la République. Ñun jëmuñ leen jaxasee, du sax suñ problème, amuñu ci benn intérêt. Suñu sañoon ñoom ñaar dañuy jubóo, parce que mooy intérêt Sénégal.
Kii mooy cas de.
Waaw, mais nag cas bi fi nekk mooy ici, il faut ñu xam ne nit du da nga koo fal moo tax da ngaa war a jël pouvoir bi ci moom. Tey su ma la boole woon ak benn président Diomaye Faye, mu nommé le ministre, du ma ñëw sa ministère ne la maay gérer ministère bi, dama lay bàyyi nga doxal. Nañu bàyyi na ku nekk jël li mu moom ci pouvoir bi mu doxal ko. Na Sonko gérer gouvernement am, doxal ko, bàyyi président de la République mu doxal li nga xam ne nii moom la koy réew mi tënke, te loolu la waat, moom moo waat. Bu ñu waxante dëgg, moom moo waat. Kon nag nga xam ne Sénégalais yëpp la fi nekkal, nekkal fi Pastef dong.
Jërëjëf Abdou Karim Fall, jërëjëf Georges, jërëjëf Dieynaba Seydou Ba.
Merci.
Li Crédit Phone indi ci Sénégal.
Ah Chérif, non, dama doon wax ne Babacar Fall namoon naa ko, dama ko gëj a gis.